Souleymane Ndao, Kumpa tous les mercredis, bismillah.
Merci beaucoup, soxna Oumou. Comme ni nga ko waxee, àllarba bu ne nag dañuy baaxoo di fésal ci ñi nga xamante ni ñooy seetaan saa su ne ay mbir yoo xamante ni ump na leen, te mbir yooyu nag dafay nekk ay mbir yoo xamante ni yu am solo la, rawatina nag fii ci réew Sénégal. Oumou, mën naa ni sax lii di diine islam tumaranke fi, bala ngaa xam ne diine islam tumaranke fi rek, bés bu ne bu heure julli jotee, daanaka di nga dégg muezzin yi fu ne la ñuy wootee julli, mais également les vendredis aussi gis nga xadara populaire yi nga xamante ne mooy am fu ne.
Macha Allah.
Donc dafa ne rek lii di diine islam daanaka tumurankewul ci réew Sénégal. Loolu nag boo gisee mu am, Oumou, daa am ay mag ñu Yàlla baaxal ñoo xamante ni daanaka seen nelaw néewoon na lool ndax liggéey bu ñu daan liggéeyal borom bi, ba tey Yàlla defal ñu li nga xamante ni moo di diine. Wax dëgg Yàlla taaru na loolu ci réew Sénégal. Tey nag jamono dafay toll foo xamante ni tey liñ naan tout tubaab naan war ma say ndawu tey moo wax la say magu réew ëllëg, mais tamit jamono dafa toll foo xamante ni danga may wan say ndawu diine tey, ma mën la wax ñi nga xamante ñoo di say magu diine ëllëg. Ndax ku ne xam ne ni ñi fi ne amaana dañuy dem, te ndaw ñi ñoo fi war a mën a tey peut-être yor li nga xamante ni moom moo di lekk bi, ba wax dëgg Yàlla diine bi fi ñu ko doon gis démb ak barki démb mu mën a wéy. Alors ci mag ñooñu nag am na kenn koo xamante ni mu ngi fekk baax wala sax nekkoon na fii ci Ndoukoumane, ci fi ñu naan Diamaguène centre, muy El Hadji Abdoulaye Daouda Diallo radiyallahu taala anhu. Mu doon koo xamante ni descendant wu El Hadji Omar Foutiyou Tall la, ndax ay maamam bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni ñoo doon jihaad ngir lii di diine islam ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane daal di sampu au niveau de l'Afrique de l'Ouest. Mais également mu doon koo xamante ni nag dënnam lu mu feesoon ci xam-xam daanaka wasaare na ko fi nga xamante moo di Diamaguène, tàggat na ay génération ak ay génération. Mais également mu nekkoon koo xamante ni magu aussi tamit ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Am na lien ak maam Cheikh Seydi Hadji Malick, xam naa ci kanam tuuti incha Allah dinañ ko découvrir. Mais également mu doon koo xamante ni ku soppoon yonent bi la. Am na ci ay téere yoo xamante ni aussi bind na ko ci moom, ba daanaka 4 fan laata muy wuy ji borom, am na ci ñeent ci ay poèmes yoo xamante ni jagloon na ko yonent bi. Donc mu nekk mag boo xamante ni ci Ndoukoumane tey doo fa tudd ay ponkal te boole woo ko ci. Donc liggéey boobu tamit la ma ko jeexalee rek mooy samp fa jàkk boo xamante aussi dina permettre nit ñi ñuy mën a pratiquer li nga xamante ni moom moo di les cinq prières ak yeneen yoo xam ne dañ koy def. Tey mag jooju la ñuy fas yéene fàttaliku, mooy kan, jaar-jaaram, liggéey yi nga xamante liggéey na ko ci diine islam foofee ci Ndoukoumane. Si l'élément est bon rek, Souleymane, ñu seetaan ko dellu si waat ci plateau bi.
C'est parti.
Ci diwaan bu Kaffrine, boo gisee diine islam am fi doole ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, daa fekk ni ay taalibeem yi fi sancoon matale nañ seen mission. Néew na fi gox booy dugg te doo fa gis daara wala sax jàkk buy wasifa. Ceerno Abdoulaye Diallo radiyallahu taala anhu bay na ci waaram.
Cheikh Alhaji Abdullahi Diallo radiallahu taala anhu, moom mu ngi ganee àdduna 1925 masalan. Fa tabarakallahu, si ay way juram yu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay mujahidina fillahi lañ woon, ñi àndoon ak Cheikh Umar Fuuti radiallahu taala anhu si jihaad lañ woon. Maamam yu bëri am na ñu nga xam ne si jihaad bi lañ des, am ñu nga xam ne Yàlla bàyyi na leen ba si ginnaaw jihaad bi ñu ànd ak Ahmad Cheikh Umar Fuuti radiallahu taala anhu. Loolu qissa la bu nga xam ne bu xóot la. Moom kon cosaanam si diine, cosaanam si tarixa bi foofu la woon.
Mu jot ci góor gi mu war a wasaare xam-xam bi nga xamante ni moo fees ci dënnam jëme ci jaamu Yàlla yi. Loolu sax moo sabab dikkam fii ci Ndoukoumane.
Mu ngi ñëw Kaffrine 1950. Waaw, ki ko dalal fii mooy Ndeene Joojo Njaay, nga xam ne moom moo fi nekkoon chef de canton, moom moo ko fi dalaloon. Ba ëtt bii nga xam ne moom lañ fi nekk, moom moo ko bindaloon, ñaanal ko nguur gi. Doomam bu ñuy wax Alaji Ala Njaay, ñi xamoon nañ ko, nee na moom si boppam nee na ma bi may am CM2 boobu laa bind lettre bi, ñu yónnee ko ba si nguur gi, ñu jox ko ëtt bi yaatu, mu dëkk fii, mu nekk fii si jàkk bi, macha Allah, di jàngale diine. Moom musul am soxla lu dul jàngale diine, musul am bitig, musul am nag, musul am béy, musul def dara si adunam lu dul woote si Yàlla. Ad daawatu ila Allahi, at taallumu wa taalim wal ibada wa dhikr wal mudakara. Loolu moo nekkoon dundam: jàng, jàngale, yeete, woote jëmale si Yàlla ak si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw nitu diine bi mu doonoon, Ceerno Abdoulaye Diallo radiyallahu taala anhu, taalibe Cheikh Aqan la woon. Am na sax lu ko lëkkale ak Cheikh Seydil Hadji Malick.
Taalibe Cheikh na Ahmed Tijaan la woon bu ràññee ku woon fii si Ndukumaan, macha Allah, rawatina fii si dëkk bi. Sëriñam bi ko jox tarixa Cheikh na Ahmed Tijaan radiyallahu taala anhu, ginnaaw bi mu amee xam-xam bi nga xam ne sakku na ko ba Yàlla may na ko si cëram, mu ngi tudd Ceerno Ousmane Talla radiyallahu taala anhu. Ginnaaw boobu tamit jël na tarixa bi yeesalaat si ku ñuy wax Ceerno Ahmad Baro. Ceerno Ahmad Baro moomu taalibe Cheikh Alhaji Malick la radiyallahu taala anhu, ba ila axiri sanadi alfa ma yarawele Mawlana Cheikh Umar al Fouti radiyallahu taala anhu, Cheikh Sidi Mouhamadul Ghali, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Mu amaat beneen silsila bi nga xam ne tamit ki ko njëkk lijaasal si tarixa bi mu ngi tudd Ceerno Ahmad Wan. Kooku taalibe Ceerno Seydou Nourou Tall la woon. Ceerno Seydou Nourou Tall taalibe Mawlana Cheikh Alhaji Malick radiyallahu taala anhu. Kon moom anamam yëpp si tarixa bi mu ngi jaar si Seydi El Hadji Malick. Am na yeneen lijaasa, waaye lijaasa yooyu Seydi El Hadji Mouhamad Saïd tamit radiyallahu taala anhu jël na si moom. Seydi El Hadji Mouhamad Saïd, Ceerno Ahmad Baro mooy sëriñam, Ceerno Ahmad Baro Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Kon si wàllu tarixa bi, masalan yii mooy salaasil yi nga xam ne moom la am si tarixa bi. Fii la nekkoon di jàng diine, di ko jàngale, di tukki si dëkk àll yi, rawatina si mbokkam yi, di fa tasaare tarixa Cheikhna Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu, ba ñu bëri jël si moom wird.
Yaatu woon na dënn loolu, rax ci dolli itam joxoon na cër ñi nga xamante ni ñoom la maase leen jamono.
Dund na fi lu ëpp 50 at fii si Kaffrine. Sëriñu ñi nekkoon fii si tund bi yëpp ay xaritam lañu woon, ay mbokkam lañu woon. Waaw, nekkul woon tamit ku tëju de, ay dafa tijji woon buntam di dem si sëriñ si, sëriñ si di ñëw si moom. Masalan tund bi fii boo waxee Ceerno Abdullahi, mag ñi fi nekkoon yëpp xamoon nañ ko. Ku lewetoon la, ku baaxoon la, ku wàcce woon boppam la, walillahi alhamdu, waaye tamit ku ragaloon Yàlla la subhanahu wa taala.
Bari na ay téere yu mu bind, waaye nag li ci ëpp gën di mbindéef la ko daal di jagleel.
Tamit si wàllu xam-xamam bind na si ay téere yu bëri, bind na si ay façon téere yu bëri. Masalan suñu mag ñi fii Sénégal, ñoom dañoo baax bi ñu ñëwee jàng fiq, jàng téere xam-xam yi, ñu gis ne lii defar nañ ko ba pare, amatul lenn loo si mën a yokk, surtout si wàllu fiq. Xanaa nga jaaraat si rek pour yeesalaat déggin taalibe yi ngay jàngal. Moo tax bind na si fiq, bind na si fànn yu bëri, waaye li mu gën a bind mooy fii madhi nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ñi sëriñam yëpp daan def. Mawlaana Cheikh El Hadji Malick, ñun ñëpp xam nañ ne dundam yëpp tagg yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam ak doomam yu baax yi. Def na ay qasida yu bëri si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si baxru yu bëri. Baxrul basit def na. Baxrul basit mooy baxru bi nga xam ne xëy na woykatu yonent bi baxru boobu lañ gën a taamu, parce que baxru bu neex la, baxru bu rafet la. Def na si qasida bi nga xam ne balaa muy génn àdduna, si weer bu muy mujj génn àdduna, si fan yi muy génn àdduna yu mujj si àddunam, def na si ñeent baytu yu rafet mu si tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: lakum aba qasimin fi lqalbi manzilatun ma xallaha gayrukum min saalifi zamani, xalaftu anna fuaadi baytu maskanikum lal gayru yaskunuhu ma dumtu za fatni. Wallahi wallahi ya xayra alwara sharafan ma mithlukum qad tara fi lqalbi waldihani wa hubbukum qad sara fi kulli haykalati bal huwa mumtazijun fi sairi lbadani. Bind na tamit si ilmul asrar. Loolu tamit def na si ay téere yu nga xam ne macha Allah, téere yu yéeme la, yu nga xam ne lam yusbaq ilayhi. Masalan dundam yépp si jàng ak jàngale ak liggéeyal diine ak tegu si siraatal mustaqim, liggéey sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom góor gi mu ngi wuy ji boroomam juróom-ñeenteeli fan ci weeru koor, ci weeru novembre atum 2002. Ñu denc ko nag ci peggu jàkka ji nga xamante ni moom la fa daal di sanc. Waaye nag demoo rekk liggéey bi daal di nax saay, ndaxte jàmbaar yi nga xamante ni ñoom la bàyyi ginnaaw, mu di ay doomam, ñoo ngi wéyal li nga xamante ni nag moom la fi bàyyi woon, moo di njàng ak njàngale ak jëmmal li nga xamante ni moo di tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Mu jot tey jile àdduna wërngal képp daal di koy xam, moom Thierno Abdoulaye Diallo radiyallahu taala anhu.
Moom góor gi sax yeyoo na njukkalu diine ji ak tarixa bi.
خليفان أبو العباس.
Macha Allah, tey Souleymane nga doon ñu xamale ak Thierno Abdoulaye Diallo, nitu Yàlla boobee.
Alors Thierno Abdoulaye Diallo nag, comme ni ma ko waxee, mu ngi gane si àdduna en 1925. 1925 aussi si la sëñ Moussa si borom daara ji gane si àdduna. Mën nañu ñoom ñaar ay seex lañ. Alors moom buñ nee rek tey ji say waajur bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni ñoo doon ànd ak Cheikh Omar El Hadj Omar Foutiyou Tall plutôt pour jëf jaxaar rek. Pour man loolu doy na ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy mandarga. Yàlla def aussi tam comme góor Yàlla yëpp mu dem jaar fi mu war a jaar pour gëstu ji xam-xam. Daanaka jóge na ci réewam ci réew, ndax ca Nioro la dem, Nioro ca Mali, jóge ca Mali dem fa nga xamante moo di ca Mauritanie. Loolu yëpp la ko fa yóbbee nag moom moo di ut xam-xam, ndax je me dis que bala ngaa yee nit ñi di leen jàngal, di leen teg ci yoon, da ngay xam ba pare. Boo xamee nag doo leen mën a jàngal. Loolu dafa wax ne encore une fois ne Yàlla li mu yor maye ko, da koy jaay. Donc loolu tamit nekk na loo xamante ni lu am am solo loo xamante ni góor gi def na ko. Waaye tamit je me dis que Yàlla tey bu la yónnee nga nekk missionnaire, lu baree bari daf la koy yombala pour sa mission bu mu la yónnee nga mën ko daal di matale. Tey looloo ko jëlee tey gannaaw wër gi mu wër dem Mali, dem Mauritanie, mu ñëw fi nga xamante moo di Ndoukoumane. Chef de canton à l'époque moom moo ko daal di dalal ba këram bi nga xamante ni moom la nekk ni aussi moo bind lettre bi mën a tax tey ñu jox ko pàkk bi. Pàkk ba nag ba mu fa nekkee lu weesu 50 at muy jàngale, jub, jubal, di jubbanti, mais également di def xam-xam ci ñi nga xam moo di taalibe yi. Daanaka ay génération yu bëree bëri ci Ndoukoumane tey di jàngal nañ. Moo tax ma ne tey boo gisee diine islam wax dëgg Yàlla am tànk kanam bu baax a baax ci Ndoukoumane, moom di El Hadj Abdoulaye Baro, Abdoulaye Diallo plutôt, def na fa ay jéego yu am am solo. Aussi mu am relation ak maam Cheikh Seydi Hadji Malick, sànq yaa ngi koy dégg. Sëñ Baro, sëñ Baro kan la? Moom taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick. Donc moom mi am na relation ak ki nga xamante moom maam Maodo. Mais aussi mu yaatu woon dënn loolu ci kilifa diine yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon jamono. Te loolu pour man bokk na ci li mën a tax tey jii murit bi, tijaan bi, xaadir bi, laay ñuy mën di jokkalante, ndax dafa fekk ñoom mag ñi daanaka liggéey nañ liggéey booba. Lii nag umu dafay baax aujourd'hui, comme ni ma koy waxee, xale yi ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax ci tarixa bi, ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax ci diine bi. Te lii dafay baax aussi tamit ñu wan leen mag ñi nga xamante ni démb ak bërki démb taxawaay bii la ñu amoon ci diine, nii lañ daan def, nii lañ daan def. Loolu jàpp naa ne ñoom bu ñu ko gisee aussi tamit dinañ mën a teg tànk fa nga xam foofu la mag ñi tegoon, te loolu dina mën a permettre ëllëg wax dëgg Yàlla du ñu am benn njàqare ne diine islam bi fa mu war a nekk dana fa daal di nekk. Donc loolu nekk na loo xamante lu am am solo la. Mu nekk koo xamante aussi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci ay téere yoo xam bind na ko ci. Maa ngi koy wax ni ki sànq, 4 fan laata muy génn àdduna am na ñeent poème yu am am solo yoo xamante ni bind na ko, daal di koy jagleel ki nga xamante ni moom moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekkoon góor goo xamante ni wax dëgg Yàlla bay na waaram loolu ci diine islam, mais aussi bay na waaram ci tarixa maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Mu génn àdduna nag 9 fan weeru koor ci weeru novembre atum 2002 ci la daal di génne àdduna, gannaaw nag ba mu defee mission am, mais également samp fa jàkk boo xamante ni ba léegi mu ngi permettre nit ñi wax dëgg Yàlla ñu fay matal seen faratay juróom. Moom nag ñu ngi ko denc exactement ci peggu fi nga xamante ni mooy jàkk boobee mu daal di fay samp. En tout cas daal tey nag dem na, waaye tamit liggéey bi nax saa yu ndax ay doomam ñu fa bàyyi di ay xalifaam ñoo ngi wëy di jàngale, wax dëgg Yàlla di sol nit ñi xam-xam, mais également di leen orienter seen diine ak di jëmmal li nga xamante mooy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Donc moom daal bokkoon na daal ci ponkalu ki nga xamante ni moo di diine bi ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Macha Allah, kon mën nañoo wax ne li mu fi bàyyi réerul, ndax ay njabootam mujjewuñu puso bi mu réer. Am na solo lool Souleymane. Thierno Abdoulaye Diallo, Oustaz Badara lañu Souleymane doon xamale tey jii, ma bàyyi la nga sànni si kàddu.
Waaw, macha Allah, tey amaan nañ mbégte kontaan, ndax tamit faral di wax ni ñun sunu mag ñi li ñu liggéeyal tey jar na di ko fësal, ñu xam ni kat am nañ maanaam ndono boo xamante ne bàyyil nañ ñu ko ci wàllu diine ak it tey ci ay jikko yu rafet. Waaw, tey nitu Yàlla yi booy xool, ñoom ñëpp ñoo bokk, mun naa ni mission. Te mission wu Seydina Muhammad la. Ndax damay faral wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Medina, li mu njëkk a yittewoo moom mooy bërëb boo xamante ni fa la ñuy jaamoo Yàlla. Te moom mooy jàkkaam. Boo xoolee sunu mag ñi, koo ci dem tey, muy maam Cheikh Al Hadji Malick, muy maam Borom Touba par exemple, foo dem ci ñoom, dëkk bu ñu samp, li ñu fay njëkk a def mooy dañuy rëdd jumaa d'abord balaa dara di xew. Kon loolu beneen jàngale la pour ni ñoom seen mission ñoo ndiroo. Beneen bi it moom mooy li maam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz wax rek ni bihi naa la maa naa la rijaalu maratiban. Waaw. Kon Dogal ni nitu Yàlla yépp ba ñu bëggee am li ñu bëgg ci wàllu Yàlla, dañoo tagg yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ko waxee sànq ci kii bi, muy maam Cheikh Al Hadji Malick, muy maam Borom Touba, Cheikh Saadou Abi, ku koo ci dem ci ñoom, maam Baye Niass, maam Khalifa Niass, ku ci nekk, maanaam ba ci imam Busayri, maanaam ñoom ñëpp dañoo tagg Seydina Muhammad ba Yàlla may leen lim leen may. Waaw, moo tax sax su ma juumul, maam Borom Touba wax na ci benn xasida ne ahlul fasaxati turran bi sana madahu. Waaw, maanaam tey ñi Yàlla may éloquence ñëpp, ñi yintu Yàlla xam li ñu bëgg, ne ñu am mun ñu ko amee lu dul ci tagg yonent bi, ñoom ñëpp jël nañ daal di tagg Seydina Muhammad ci seen xalima. Ci la lim sax naan moo xam Kaab nga dem, Hassan, Busayr, ñoom ñëpp xat barau, waaye wa kulluhum shi'ruhu nurun wa asraaru. Te day dem ba mujj gi ñoom li ñuy tagg yonent bi sax, bayit yooyu dafa am secret ak leer yi ci Yàlla def. Tey xilaas bi nga gis bëri na bayit yoo xamante ni tey am na ci lu muy dox. Par exemple tey Souleymane mi nga xamante ni ñu naan kaan célibataire nga takk, tey am na loo xam ne tey ci lillahi lillahi tazwiju ci xilaas, bayit boobu tey am na lu ci mag ñi daan def loo xamante ni tey ku bëgg soxna da nga koy am.
Macha Allah.
Burdu bi nga gis.
Jox ma ko après.
Waaw, après naa la ko jox. Nga xam
Mais dañ koy partagé ak yow.
Mais nag ñu xool boobaa kan mooy
Kan mooy njëkk.
Noppi daal, damay bañ a yegg ci li Seydou Nourou di wax rek.
Mais daal mag ñi seen bind lépp leer la.
Dëgg la.
Waaw, kon macha Allah, yàlla nañu Yàlla may ñu xam ñi ñu am. Waaw, ndax li seen Cheikh daan wax naan waa Màkka suñu gënee magu démb it ñoo leen gën magu tey. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Waaw, moo tax yàlla nañu Yàlla fayal sunu mag.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Am na solo lool, Souleymane. Xam naa ne kumpa moom nii rek lay demee. Mercredi bu jot mu am lu yees lu nga xamante ne da nga koy xamale ak suñu mbokku téléspectateurs yi, moo xam nitu Yàlla wala leneen itam lu nga xamante ne quartier la bu nga Kumpa la ñu wax, gëstu bi da cay am solo lool lool lool.
Kumpa la ñu wax rek.
Ba tax na ñu jaajëfal la bu baax, jox la dig daje beneen mercredi ci kumpa.
Incha Allah, mercredi ci kumpa, mais tey ci ngoon.